وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Tey de moom metti na, ku nekk a ngi jaaxle, moo li yéeme na. Tey jikko yi yàqu na, yàqu na. Tey mujj waay dëgg moom jafe na.
Aousubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ni ñoo safoo di topp seen site bii di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ni ngeen ko xamee nag, Rafah TV baaxoo di ànd ak yéen ci jataay bii di kàddug daara, di dem di seeti daara yi ci njàngu alxuraan bi ak doxalinu daara yi. Tey nag ñu ñëw jenn daara ci daara yooyu, fas yéene fee amal sunu jataay, waaye nag mu wuute ak nañ ko daan amalee, ndax dañoo fekk si ki nga xam ne moo yoroon jataay bi, muy Sëriñ Basiiru, fas yéene waxtaan moom ci daara ji. Laataa ñu koy jox mu nuyoo ak di ñu wax daara jeeg turu daara jeeg palaasu daara jeeg dugg moom ci jataay bi, dañuy jox benn ndongo ci ndongo yi mu ubbeel ñu alquranul karim. Bu ko defee ñu daal di dugg ak moom ci jataay bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Bu ko defee mu mel ni dégg ngeen yaari aay yi nga xamee ne moom la ndongo bi doon jàng ubbee, muy benn bi di woote ci yoonu Yàlla: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, buñ leen woowee ci yoonu Yàlla ak buñ leen woowee ci Yàlla ak yonenteem ci lu leen di dundal, wuyu leen ko. Ni ko noonu it di wattandikuloo li ñuy wax yëkkati fitna, ndax du yem ci ñi nga xamee ne ñoo def fitna ja. Loolu nag muy ñaari aay yoo xam ne mel na ni dëppoo na ak suñu jotaay bi. Bu njëkk bi muy li nga xam ne moo waral émission bi. Ku nekk xam na ne feebar bi lëmbe adduna bi muy coronavirus mi ngi dox ba léegi ba ak fii Sénégal, ba tax yëngu yu bëree bëri ñu taxawal ko. Jàkka yi ak yeneen yëngu rek yëpp yëpp ci réew mi taxawal nañ ko. Loolu nag waral na ba tax kenn génnagul, ndax lu ñu am na lu ñuy wax couvre-feu guddi gu jot ñu koy def, ba tax ndongo yi ak sëriñ daara yi, wax dëgg Yàlla, ñu bokk ci nit ñooñu nga xamee ne dañoo bokk ci mbir yooyu noonu. Mu yàlla lool nag ñi nga xamee ne ñoo nekk ci daara yi, lii di feebar ñu teel leen cee taxawu, teel leen cee dimbale, ngir ay setuwaay danañ ko soxla, ay saabu, ay madaar ak yëpp yu ci ajo rek danañ ko soxla, waaye ni ko noonu it ak dund. Ci loolu tax ñu ñëw seet si Serigne Bassirou Mbaye ngir doore jataay bii nga xamee ne daa nekk luy continuer ci mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk fii Touba ci kéemtalaayal kàttan. Dañuy ñaan suñu borom na mu yëkkati feebar. Bu ko defee dañuy jox Serigne Bassirou mi nga xam ne moo nekk ci daara ji mu nuyoo. Bu ko defee bu nuyoo it ñëw ci turu daara ji ak palaasu daara ji, doog ñëw ci jataay bi. Kon Serigne Bassirou, ñoo ngi lay nuyu.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alwaxid al ahad, wasalaatu wasalaamu ala athari ruuxi wa jasad annabi almustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa sallama taslim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seetaan seen site bi Rafah TV, rawatina émission boobu moo wax ñuy wax kàddug daara. Tey nag jamono ji kenn ku ne xam na ni gis ngeen ni ñu ko waxee suñ Cheikh, di ko nuyu moom tamit bu baax a baax, di nuyu suñ Cheikh Lo mi nga xam ne ab jàngalkat alxuraan la boo xam ne daara la yor comme niñ ko yoree, ñu bokk ñun ñaar nekk ci barab di jàngale. Mu nekk daara yoo xam ne mën nañoo wax ne daanaka ñaari barab la yoo xam ne ñaari daara ñoo fi nekk, ndax ñaari jàngalekat ñoo fi nekk, ëpp nañ ko sax. Waaw, Ak ñi nga xam ne ñoom ñaar ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale, muy maa ngi moom ak ñi ci jàpp ci daara ji. Mu nekk daara joo xam ne fii mu nekk mooy école Serigne Salih Mbacké yi nga xam ne gouvernement Sénégal moo ko tabaxoon ngir def ko ay jàngkay tubaab. Serigne Salih bi mu ko yëgee, mu jëlee ko seen loxo, jox ko jàngalekat alxuraanul karim yi. Fii nag bokk ci barab yi nga xam ne Serigne Salih yabaloon na fi suñu waajur mu ñëw fi di fi jàngale alxuraan, ba tey ji ñu ñëw fi nekk feek Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne mooy jàngale alxuraanul karim, mu nekk suñu kilifa, nekk suñu jëwriñ, moom tamit nekkoon tamit ci jëwriñ di Serigne Salih, nekkoon ci Xelkom foofu daan fa jàngale. Waaw, moom lañ bokkal nekk ci daara ji. Li nga ko waxee nag, kenn ku ne yëg na, waaw, jamono ji ni muy doxee. Daara ji nag ñaar mën nañoo wax ne daanaka daaru Alimul Xabir moo fi nekk ak daaru Kanzul Muhtadin. Ñaar daara ne fa, moom mooy njiital daaru Kanzul Muhtadin, ndaxte fii boo gisee, wax dëgg Yàlla, ay nit buñ bokkee lu ñu wut rek war nañoo mën a bokk nekk ci barab. Loolu moo war ñun ñaan ñëpp ñu bokk nekk fii, muy xëy di jàngale, muy xëy di jàngale, te kenn yàqalut morom ja. Loolu moo ko waral daanaka xale yeeg yëpp ñoo ko bokk, ndaxte samay gone am na ñoo xam ne moom moo leen di jàngal ngir lan wax ne ñoo bokk liggéey bi, loolu moo ko waral. Waaw, mu nekk ci mu njiitul daara Kanzul Muhtadin, ñun nekk ci daara Alimul Xabir bi nga xam ne ay furon yu bari la. Fii nag benn la ci furon yooyu, mu nekk daara Alimul Xabir Touba Soura. Yaakaar naa danañ dégg léeg-léeg ma koy wax Cheikh Bachirou Mbaye ma Alimul Quran, daara Alimul Xabir Touba Soura. Fii nag mooy daara Alimul Xabir Touba Soura. Waaw, moom moo nekk daara ji nga xam ne dañu li ko waral nag mooy suñ daje bi mooy comme ni ko ñëpp xamee, ni nga ko waxee, gis nañ jamono ji ni ko musiba lawee daj àdduna bépp, fenn fu ne kenn ku ne ngi xool nu mu def ba law, nu mu def ba mucc, ngir lan bañ law gi ak agsi ci moom. Ba yëngatu bu doomu aadama daan yëngatu arrêté na ko. Yaakaar naa nit ñi yëngatu bu ñu daan yëngatu arrêté nañ ko ngir lan bañ feebar ba lawale rek. Loolu nag moo tax tey ñu toog fii suñu jotaay bi, incha Allah rabbuna.
Waa kay, Sëriñ Bassirou, mu mel ni nga ko waxee, lu bëri ci yëngatu yi nga xamee ne ñoo ngi ko doon amal ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, taxawal nañ ko, waaye mel ni yëngatu alxuraan moom du yomb a taxawal. Daaray alxuraan yi, ban taxawaay lañ am ci jàngoro ji di coronavirus?
Waaw sëñ bi, alhamdulilah ci laaj boobu. Ñun de xam naa taxawaay bi ñu am ci jàngoro ji mooy taxawaay bi ñu amoon démb ak bërki démb, moom la ñu amaat tey. Mooy lan? Ak set. Xanaa li ñu wax mooy lan, dañ ciy yokk leneen rek, mooy leen gën a fagaru lu ñu daan def ngir ne dara xewutoon ñu bàyyi ko ngir wane ne am na lu xew. Waaye ñun niñ daan doxee mooy lan, li war a lépp daan nañ ko def. Gone yi daan nañ nekk ci condition yu baax. Waaw, ku ci war a lekk da nga raxasu, danañ leen toppatoo ñuy normal ba mu jaral ñu sax ñun suñ jëmmi bopp danañ def ay yëngatu yoo xam ne ngir wut ñu defaral ay dimbale yu bare bare dañ koy wut ngir daara ji mën a jakk. Yooyu yëpp, yooyu nag ci la ñuy continuer toujours, rawatina nag bi lii amee. Mooy leen fago rek. Gone yi ni ñu daan def mooy lan, dañ daan xëy suba, mooy lan, daara la joo xam ne nag li fi nekk mooy ay néew ji doole ñoo fi nekk, mooy ñi nga xam ne seeni waajur mënaluñ leen dundal boole ko kër ga, ñoom lañ fi dajale. Ñooñu nag li ñu daan def mooy dañ daan xëy suba dem wuti luñ dundee ñoog seeni sëñ daara. Buñ demee indi, buñ ñëwee dund joxale waa daara ji, bu wàcc jotee ñu dem, heure jàng jotee ñu jàng, bu wàcc jotee ñu dem ñibbi. Noonu lañ daan dundee. Loolu nag yaakaar naa jamono ji ñu toll laajatu ko, moo waral jataay bii. Waaw, bu dee nag daara yoo xam ne fu mel ne daara yi internat la, ñoom am nañu seeni matuwaay yaakaar naa te waaye nag teewut ba tey sax ñoom sax dañoo aajowoo dimbale. Ñoom ñi nga xam ne dañoo yor seeni gone ñu toog ci barab, ñoom aajow nañu dimbale. Damaa jëlale nag ñun ñi nga xam ne gone yi dañuy xëy suba dem ci kër ñu sarax la nga ñëw bokk ak sa sëriñ daara ak say moroom. Kon loolu moom faaw ñu wutaat taxawaay bu bees boo xam ne noonu la ñuy doxalee. Mooy lan? Fexe ba waajuru xale yi ak képp koo xam ne da ngay defal Yàlla te Yàlla tax, nga xam ne foo dugal sa loxo rek nga wër baraba nga nii boo xam ne liñ bëgg mooy incha Allah fii ak 3 weer bu ko gën a mën a ëpp sax baax na, ba 4 weer ci ginnaaw ñu fexe ba gone yi incha Allah rabbina buñ génne ci digg digal bi nga xam ne mooy daara ji, ñu leen fi toggal añ, di leen fi toggal reer, seen ndékk lépp di leen fekk ñoo seeni jàngalkat. Te yaakaar naa loolu bu amee ñoom daara ji moom danañ ci profité waat ci wàllu njàng mi, doxin ci doxin bu gën a rafet nañ ci daan doxee. Waaw, incha Allah loolu moo waral ñun daal ñu fas yéene taxaw taxawaay boobu. Te nag duñ ko yemale suñ daara ji, dañ koo tàmbalee li ñu ñaanal bay ci sa wewu tànk, ndax li ñu daan def ñun am na solo, mooy kàddu daara, waaye nag bii moom da cee rawati, ndax lii dafa laal wér-gu-yaram doomu aadama, te gone yi buñ wér duñ mën a jàng. Waaw, rawatina ci biti gi ñu dem, ñoom bu ñu amee wér-gu-yaram sax, kenn ku ne xam na donga ni mu mel, mooy tumurànke gi nekk ci moom. Bu la Yàlla nattoo ba nga génn dem ci barab, ñu gis la nga xaw a mel ne koo xam ne da ngaa tilim, mën naa am ñu lay daw ba ëllëg lañ la daan jox sax duñ la ko joxati. Te loolu sax mën na laa dem ba yóbbee fu feebar nekk nga jële ko fi indi ko ci daara ji. Te wal iyaazu billah, barab bi mel nii bu fi yooyu duggee, Yàlla nañu borom bi rek moo ñuy aar ñun. Waaye nag lu mel noonu bu fi duggee te Yàlla bàyyi ñoog suñu bopp, yaakaar naa musiba dana am ci daara yi. Moo tax ñu faral di def ni incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bassirou ci tontu lu am solo loolu.
Mu mel ni ni mu ko waxee rek, daanaka jataay bi jataayu soññ nit ñi la, ñu gën a góorgóorlu ci gën a defal Yàlla, waaye it gën a gestu daara yi, ndax it ñoom aajowoo nañ ko, ñëpp ko aajowoo, waaye daara yi dañ cee rawati, ndax ña fa nekk ñëpp jóge ci ay barab yu wuute, yu teqale ko, yu fasanti ko, bokkuñ ay bind, bokkuñ ay habitude, bokkuñ ay melokaan. Dana aajowoo it ñu dimbale leen ci lu mel ni ci dund gi ak yu mel ni cet gi. Waaye sëñ Bassirou, ni nga ko waxee, du yem ci wàllu dund gi rek, donte moom moo ci gën a ëpp solo, waaye cet gi ci la ngir fagaruwaale ci lu mel ni jàngoro ji nga xam ne ñu ngi koy dégg bañ fay egsi, ndax dongo moom bu génnee fa nekk lay dem, waaye ngir boo ko fexee ba mu toog it du ñàkk nga ñu am ndimbal yoo xam ne dañ koy soxla woo ci wàllu cet geeg yu ni mel.
Waaw, macha Allah, li nga ko waxee noonu, loolu dañ ciy jaarale wàll di nuyu ñi nga xam ne ñooy moom la ñuy wax Touba ci kanam, di wax ne dox nañ jéego bu rafet a rafet rek ci bu rëy rëy sax ci wàllu cet gi ak wàllu wér-gu-yaram doomu aadama yi. Ndax tey jamono jii ma wax ak yow, ñoo ngi séddale loo xam ne ci daara yi la jëm. Daara ju ne daanaka danañ fa yóbbu keesu madaar ak ay butéel eau de javel ak dund danañ ko fa yóbbu. Te loolu wax dëgg Yàlla ak kuréel la boo xam ne lim ko def mën na daanaka mën nañoo wax ne ay téeméeri téeméeri daara la ko defal. Te loolu wax dëgg Yàlla am na ñeneen ñoo xam ne ñoo la gënoon. Te loolu noonu mooy wane ne kon dafa yëg ne ak cet moom bu ñu koy wax ci barab boo xam ne fa la nit ñi di dajale fa la gën a war, rawatina daara nga xam ne xale yi fa nekk ña fa gën a mag 13 at buñ ko rombee ci la yem. Nga xam ne ñoom ñëpp kenn mënul dara sa bopp, ñoom ñëpp dañ leen wax ñuy def, ñu leen di tere ñuy bàyyi, di leen digal ne leen lii ngeen war a def. Foofu nag yaakaar naa fa la gën a yittewoo, te yaakaar naa lu fa waaye dimbale ci ak cet rek des na ko xeeb, muy comme barab bu mel ni ñu nekk. Loolu moo waral ñu ñëw fii di sàkku di tàllal suñu loxo, ñun ñëpp ñu ànd ci ak donga yeeg ñëpp. Li may wax dama koy wax, gone yi xam nañ li may def la. Waaw, ñun ñëpp ñoo koy àndandoo di sàkku ci képp koo xam ne daal liggéeykatub Yàlla nga ngay def te Yàlla tax, te ngay jël sa alal di ko daaraa ngi ñii doo xam ne jàngale alquraanu karim dañ fa doon def ba ilaa yawmi ba mu tàmbali ba léegi, te moom lañ fas yéene def incha Allah ba ilaa yawmi diin. Mooy leen nañ ñu dimbale ci lu jëm ci wàllu cet gi, gone yi ci wàllu cet gi ñu dimbaleen, rawatina ci wàllu dund gi, fexe ba gone yi buñ génnati dem fenn di dund, te fexe tamit cet gi ñu soxla ci ñoom ñu am ko. Leneen li ci war nag mooy gone yi jàng ak li topp moom incha Allah ñun ñi ñu nekk moom yàgg nañ coo taxawu te kenn duñu fekk, te fas yéene nañ koo def nañ ko doon defee bu soobee Yàlla.
Macha Allah, Serigne Bassirou, mel ni li des jotaay bi bëriwul, waaye ni nga ko waxee, boo woowee aw nit bay ñëw danañ xam yoon wi ñuy jaar, wan yoon nga leen di teg ngir képp koo xam ne seetaan na jotaay bi te bëgg a jàpp ci daara ji ak daara yu ni mel, ngir mu mën a jaar ci yoon woowu noonu.
Waaw, li ñuy def moom mooy daal daara jàng nii, képp ku gis dana xam ne barab la boo xam ne yaakaar naa kenn ku ne da nga ko gis ci écran bi incha Allah rabbuna. Mu nekk barab la boo xam ne bu yaatu, comme que loo xam ne Serigne Salif Mbacké moo ko jëloon jox ñu ko ngir ñu fi jàngale alquraanu karim. Ba tey ji ñun bëgg-bëgg boobu mu fi amoon rek lañ fi am. Waaw, kon képp koo xam ne daal fas yéene ngaa ñëw ci barab bi, barab bi moom la ñuy wax te muy wax nekk fi ngay wax soro, moom la ñuy wax terrasse, ngeen ko mel ni école Serigne Saliou yi, man ma nekk fi mag Serigne Cheikh Lo mi. Képp koo xam ne bëgg nga ñëw dimbale incha Allah, boo jaaree ci numéro yi nga xam ne mooy feeñ ci écran bi, bu soobee Yàlla incha Allah ndimbal loo bëgg muy agsi ci daara ji dana fi agsi, te mooy sama numéro moo fi nekk ak numéro Serigne Cheikh Lo mi, képp ku ñu bëgg a jox. Te bala ñoo àgg fa incha Allah, moom mi comme que jëwriñ la te mooy sama mag lépp. Lii boo gisee ma wax, dama gis ne wax gi mel na moom laay waxal, waaye dama koy jox kàddu moom tamit mu yëkkati ay kàddoom wax soññe, rawatina ñi nga xam ne ak tamit lii mu nekk lu baax loo xam ne mu rawatina moom mi nga xam ne nekkoon na ak Serigne Saliou, xam na ci moom lu bari, ndax koo xam ne ba ngay am juróom-ñaar at nga nekkoon ci Serigne Saliou ba keroog ngay am fanweeri at, yaakaar naa lu bari war nga ko faa mën a war nga ko mën a jëlee ci moom. Moo tax incha Allah xam naa dañ koy jox kàddu gi, bu noppee incha Allah ñu jéem a jàllaat ci leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ni ñoo topp seen bi ñuy wax Rafah TV, di ñaanal ñëpp sun borom defal ñu jàmm, te ñaanal sun borom saxal ñu ci lu baax. Comme ni ko sëñ Bassirou Mbaye mi waxee, daanaka wax na suñuy kàddu, dañoo mënta ñàkk a leeral, ndax bu fekkee ñu ñaar dañu fee nekk, daanaka bu waxee lañ waroon a wax lépp daanaka jaar na ci, daanaka ak leeralal rek lañ ci dolliwaat. Waaye nii mu ko waxee nii noonu la demee. Ñun ñaari daara yi ñun ñoo nekk fii, waaye daanaka dañoo jaxasoo ba daanaka neexu ñoo xàmmee, suñ lépp benn la, ndax ginnaaw ñi nekk ci fo sax ànd nañu, kon ñi nekk ci lu baax war nañoo mën a ànd. Ñun ñaar suñ lépp benn la, daanaka buñ bëggee dem fenn, bu mënta dem maa fay dem, bu ma mënta dem moom mu dem, kon sunu jataay benn la. Waaye noonu mu ko waxee, ñun fii nga xam ne dañ fee nekk di fi jàngale alxuraan, ñoo ngi fi nekkee jàngale alxuraan ak xam-xam, ndax loolu la nekke woon ca daara ja. Xam ngeen ne jàngalekat yi jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam, ni nit ñi mën a nekkee ci ay liggéey di commerce wala ñuy nekk ci leneen, noonu lañ ko mane. Sun borom moo leen xiir ñu tànn alxuraan, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi gën ci xayru naasi man allama alxuraan wa allamahu, ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan te di ko jàngale, ñu bokk bëgg a bokk ca ngëneel loolee tax ñu tànn métier mi.
Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu bis pencee suñ boroom dana yebal am malaaka mu wax ca kaw, nee na: "Ana ñi daa liggéeyal jullit yi ak ñi leen daa dimbali?" Ñu ne ko: "Ñu ngi ñi." Mu ne: "Way leen tàbbi àjjana." Loolu mi ngi ci hadis. Kon ñii nga xam ne dañuy jàngale alxuraan, nekk ci toolub Yàlla bi, lépp loo xam ne waaye defal na leen ko ci lu jëm ci yoonu Yàlla, da ngay duggaale ca loolu. Comme Sëñ Tuubaa nee na: "Wax di hawaïja allazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu." Kon ñi nga xam ne dañuy sax ci liggéeyal Yàlla, ndax sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy sax ci liggéeyal Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa benn tool la yor, muy toolub Yàlla. Kon noonu ko Sëñ Basiiru waxee, ñun li ñu aajowoo mooy bi jamono suppi ko ba mel nii, sun gone yi dañ daan génn di yalwaan yi, ndax ñun daara yalwaan nañu yor. Ñun néew ñoo fi féete. Bu dee 100 nit la, mën naa la ne 20 yi ñoo yalwaani wut, 80 yi yëpp dañuy yalwaani. Te jamono ji la laajatul yalwaan ndax situation bi ni mu demee. Ñun ñii nag, bu ñu amoon la ñu gënal, dañuy am dépasse bu doy fii ci kër gi, lépp nekk fi, gone yi bañ a génn kër gi. Waaye nag amuñu doole ji. Liñ man mooy am nañu xam-xam mën a jàngale, waaye amuñu kàttanu mën a def. Ñi Yàlla may ñu am kàttanu mën a def, ñoom la ñuy waxal, ñoom la ñuy woo. Dañoo bëgg ya ñaq wi leen Yàlla dénk, am-am bi leen Yàlla dénk, ñu jël ci ñëw taxawuñu fii ci daara ji ba lépp li nga xam ne ni aajo woon nañ ko ci wàllu togg ak wàllu set ak moo xam lépp loo xam ne aajo woon nañ ko ci moytu feebar, ñu daal ñu ciy jàppale ba mu mat sëkk, ba nga xam ne gone yi danañ mën a toog fii, kenn du génnati di yalwaani. Bu boobaa li ñuy def ci ñoom dana mën a sutti ba Yàlla dogal lii weesu. Buñ mënoon a wéy ci loolu sax nañu continuer ca, waaye bu mënta wéy it, bu lii weesoo ñu xam ne ngant la woon, ndax ad-darura tubihul mahsuraat, bu darura bi jeexee kon ñu mën a delluwaat ci lañ nekkoon. Waaye daal loolu mooy sunu sàkkuteef. Ñu bëgg képp koo xam ne Yàlla may noon la ko, boo déggee sunu kàddu yi, lépp loo xam ne nii bëgg nga ko ci andi, boo ko awalee ci sun numéro yi nga xam ne nii Sëñ Bassirou Mbaye dana leen jot li numéro yi, bu ko war na koo wax, bu ko waxee ba noppi ñu daal di koy affiché waat ngeen gis ko. Bu ko defee lépp loo xam ne nii waaye mën nañ ko cee jàppale, boo ko dugalee ci numéro yi, moo xam Orange Money la wala yeneen transfert yi, danañ ci mën a jot. Loolu ndimbal la loo xam ne nii ñun fii lañ ko jëmee ci daara ji, ndax daara ji lan moo ko tax a jóg mooy jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam. Dañoo bëgg gone gi bu fi jógee mu jàng diineem ba xam ko, jàng alxuraan, jàng diineem ba xam ko, gëstu addinaam ba xam ko. Bu ko defee mu mën a am saadatu daarayni la shaqawata ba'daha. Lii lañ bëgg ci gone yi. Waaye nag ñun xam-xam la ñu am, waaye amuñu man-man. Ñi am man-man ñoom la ñuy woo ngir ñu jàpp ci lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Cheikh Lo ci kàddu yooyu am solo yooyu. Mel na ni mënu ci woon a ñàkk gannaaw bi Serigne Bassirou yëkkatee ay kàddu. Lépp rek kàddu yi woo leen ci aw yiw la, woo leen ci lu baax la, woo leen ci yoonu Yàlla la. Ndax suñu borom ba muy lim joxe asaka juróom-ñett ya boole na ca wa fi sabilillahi. Wa fi sabilillahi la dara gënu caa yell alxuraan, dara gënu caa yell ñooñu alxuraan, muy sëriñ daara yi, muy ndongo yi. Ni nga ko waxee nag, aajo woon nañ ci wàllu cet gi, ci saabu yi, ci madaar yi, ci eau de Javel yi, ci masque yi, ci gel yi, yëpp soxla nañ ko. Waaye ginnaaw loolu nag ak dund, dund mënut a ñàkk, ndax dañuy wax ne saaku balaa def dara, balaa taxaw day def dara. Kon nañ fexe daara yi alxuraan yëpp, buñ ci daara ji rek, waaye daara ji ak mboolem daara yi nga xam ne mi ngi ci biir Touba ak fépp fu daara nekk ci Sénégal, waaye alal yi nañ ci jàpp def ko, ndax xam nañ benn borom alal rek mën naa yor ay daara yu bëree bëree bëri. Tey nag de su ko def mukk muy neel, muy neen wala muy niil, ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, lu ngeen def ci yoonu Yàlla, Yàlla moo leen koy wutal. Tey ji ci yoonu Yàlla, masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila ila axiril aya. Noonu rek la. Kon ñu ngi leen di woo ci aw yiw, di leen woo ci yoonu Yàlla. Dañuy wax Sëñ Basiiru bu ko defee mu tàggoo rek te joxe limat yi nga xamee ne, wala limat yi nga xamee ne ci la nit ñi mën a jaar ngir mën a jàpp ci liggéey bi ak daara yu mën di doon. Bu ko defee ñu yëkkati jotaay ba beneen yoon, incha Allah.
Li ñu yëkkati mooy dañoo bëgg a téye xale yi ci daara ji, lu mu bon bon gën gaa néew na man 3 weer. Waaw, ba ëpp jàpp 4. Mooy lan? Xale yi seen dund yëpp di leen fekk ci daara ji, ñu am tamit kazalika wàllu cet la ca aajo yëpp ñu am ko, mooy la jëm ci saaboog madaar ak eau de javel, lépp am ci daara ji. Loolu lañ bëgg. Mooy daara jaa ngi nii, gis ngeen xale yi, yaakaar naa li fi nekk ci xale nii toog suñu ginnaaw te bokk te ñi nga xam ne ñoo jàng nii, ñooñu moom sóoraale wuñu leen ci daara ji. Mën na li fi nekk sax mën na 100 nit ak lu topp. Waaw, 100 nit ak 20 moom jege na ko, moo fi ñoo nekk nii toog. Li ñu soxla mooy ak dund gu leen dundal ak loo xam ne moo leen mën a téye ci daara ji ba gone yi, yaakaar naa bu mënee continuer sax ni ko si Cheikh Lo waxee moo ñu gënal. Di xam le ne da bàyyi xel ne ñun ay sëñ daara lañ, dañoo tënku ci ay kuréel, waaye nag kuréel yi nekkul ne kenn ku ne dañ la mën a xaar nga accès ci daara ji. Moo tax ñun ñu defal lii suñ jëmi bopp, te niñ ko defee suñ daara ji, incha Allah bu lii jàllee bañ gis ne amal nañu njariñ, danañ fexe incha Allah mu law ci yeneen daara yëpp, daara ju ne. Te incha Allah bu ñu fi jógee, bu ñu gisee ne am na avantage, danañ ko defaat ci beneen daara. Li tax ñu jiite suñ bopp mooy lan? Yàlla bu ci am lor, waaye dañoo bëgg wax ne li ñuy wax suñ bopp lañ ci jiital, mooy bu amee njariñ ñun nañ ci jariñu, waaye bu dee dara tamit na yem ci ñun.
Incha Allah rabbi, te Yàlla bu mu ci am. Moo tax incha Allah ñu bëgg tàmbale ko ci ñun. Waaye bu amee njëriñ bi jëm kanam, danañ defaat beneen daara, demaat fa, demaat fa, ngir wane ne li ñu defoon fii kat, incha Allah mi ngi fi. Te saa yu ñëwee nag, bu soobee Yàlla, bu ñëwoon tey jii wala mu ñëw suba, incha Allah suba gone yi duñ dem fenn, ci daara ji la ñuy toog. Waaye nag dañuy bañ ñu def li ba noppi, nit ñi gis lii ba noppi jàpp ne dañoo téye dara, te fekk incha Allah rabbana bu fi amee gone yi dootuñu dem. Waaye dañuy bañ gis ko ba noppi, gaa yi yaakaar ne dara dugg na fi ba pare, gone yaa ngi yàllaan. Waaye ala kulli xaal loolu du am, ndax ñun ñuy def ñun gën ñu bëgg, ndax xale yi yàgg nañ leen faj, di leen toppatoo, te benn waajur jàpp ci wala benn nit jàpp ci. Lii nag bu ñu ko def mooy leen dana loo xam ne dana kët na jonn. Waaw, lu nu kët na jonn, lu nu kët na jonn koy def. Moo tax ñu def lii ñu def. Mooy leen kon mbokki ne ci jàpp. Képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot, da nga ñëw incha Allah ci 77 246 86 31. Numéro Orange Money la, 77 246 86 31. Wala nga jël beneen numéro Orange Money bi tamit, 77 998 02 57, 998 02 57 mooy sama numéro. Numéro bu njëkk bi, numéro bi ci topp mooy numéro Serigne Cheikh Lo. Ñun ñaar ñoo nekk ci daara ji incha Allah. Képp koo xam ne woo nga ñu ci rek, wala nga joño, wala képp koo xam ne mënoo jot ci Orange yi tamit, boo wootee ci numéro Tigo yi da nga jot incha Allah. Lu mel ne Free Money yi xew, lu mel ne 76 752 55 16 mooy numéro yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Képp koo xam ne bëgg ngaa dimbale daara ji nga xam ne mooy daara Alimul Xabir ak daara Kanzul Muhtadin, ngir lan gone yi mën a nekk ci matuwaay bu rafet, mën a dund dund gu jaar yoon, ànd ak seen njàng mu baax mañ daan jàng, ñu dolliwaat ci lu gën a baax, ñoo ngi koy sàkku ci yow, te am nañ ci yitte, am nañ ci bëgg, te ku ñu ko def tamit jefal nga ñoo xam ne aajo woon nañ ko te yitte woon nañ ko. Waaw, loolu daal lañ am mbokk yi wax. Li wax nag, li ñu wax nag, dañ ko wax ñu suñ bopp, waaye waxuñu ci turu kenn. Mooy leen dañoo wax ci turu, te nag wax dëgg Yàlla ci liggéey bi lañ bokk, war nañoo mën a waxee suñu waxal suñu daara ji nga xam ne moom la ñuy yilif, moo tax ñu koy waxee ni, macha Allah.
Barakaatu. Jërëjëf Serigne Bassirou ci kàddu yooyu noonu. Mel na ni kàddu yi woote la, waaye woo la ci aw yiw la. Ndax ku xiif boo koy woowee ci mu lekk, wax dëgg Yàlla da nga koy dimbale. Te ñëpp dañoo xiif yiwu Yàlla, dañoo xiif ndimbali suñu Borom, te ndimbali suñu Borom, in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci daara Alxuraan. Mu mel nag ñun dañ ko doon wuut ci jataay bi wala ci émission bi, wëpp aw wëppam la. Beneen yoon incha Allah moom ngeen di gis mu ne mu yor micro bi. Kon ki doon dalale moom lañ dalal tey. Ñi ngi woo ñëpp daal, di leen di sant nag bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom balaa bi nga xam ne wàcc na ko ci mboolem adduna bi, mu yëkkati ko, mu nekk xéewal, mu nekk tawféex joo xam ne ak defar rek lay daal di doon ci ñun, akuk sang, akuk setal, incha Allahu taala yomb na ko. Ki nekkoon ci micro bi di Cheikh Sylla Talib, ci caméra bi Serigne Talla Dieng, waa Rafah TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tey mujj waay dëgg moom jafe na. Su boobaa sama mbokku Qur'aan a ngi moyal jox ko say mbir te góorgóorlu kon nga am jàmmi dunya te yawmal qiyaam dalay rambu ngay tiim ci say mbokki maas. Su boobaa sama mbokki Qur'aan a ngi moyal jox ko say mbir te góorgóorlu kon nga am jàmmi dunya te yawmal qiyaam dalay rambu ngay tiim ci say mbokki maas. Bu Yàlla namee bés di wàccay balaa, mu gis donga daara di jàngu Qur'aan, mu far def ko ay yiw yu rëy akanaar. Bu dul woon xale yi di jàngu Qur'aan, li war kon ci ñun fonku Qur'aan te gëm ne mooy dëgg weetal keroog bis ba moom, te mooy weerukaay bu baax bi su penc ba nga doon sun xarit, doon fa sun àndandoo. Sëriñ Bamba nee na fu waay mana ne di jàngal di jàngale Qur'aan na xam ne moom mi ci lii ma gënal, waaye moom Bu kay def ci Tuuba ma bégloo ko moom. Sëriñ Bamba nee na fu waay maana ne di jànga di jàngale Qur'aan na xam ne moom mi ci lii ma gënal, waaye moom bu kay def ci Tuuba ma bégloo ko moom.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.